Donc yaa ngi doon xeex léegi nu ñu ko mën a tuddee, mais yaa am ndam.
Waaw, d'accord, maa am ndam parce que dama koo liggéey.
Waaw, mën nañu xam catégorie bi nga doon disputé?
79 kilos lañ.
Noo gisee championnat régionaux yi?
Non, méttiwul moom, macha Allah, passé nañ ko si jàmm ak salaam.
Méttiwul, cela veut dire que da nga mën gars yi wala lan?
Si, damaa wóolu sama bopp rek, xam ne sama mère daf ma entraîné bu baax.
Apparemment da nga yàgg a def discipline bi.
Waaw, yàgg naa ko def lool te bëgg ko lool.
Tey est-ce que am nga ci ay jafe-jafe? Soo bëggoon nit ñi jàppale, lan lay doon?
Non, am naa si ay jafe-jafe tuuti, maanaam bëgg naa ko mais demeewul noonu, salle bi demeewul noonu. Parce que matériel yi bëri dañ koy soxla te duñ ko am. Loolu moo rek.
Salle bi fan la nekk ci Mbour? ak ñan ngay lancé appel?
Moo ngi Moom Camp Sapeur Aigle d'Or bu Mbour.
Demal.
Si, maa ngi lancé message pour ñi nga xamante ne ñoo nekk département bu Mbour, ñu jàppale ñu bu baax a baax si li ñuy def, parce que bëgg nañ ko, en plus te fonk nañ ko. Te dañuy bàyyi suñu itte yëpp dem di entraînement ji. Kon dañoo doon ndaw yi nga xamante ne ñu war a jàppale lañ si affaire si aar bi. Loolu dong ñu manqué, parce que dañuy bëgg ay matériel mu ñuy ko bu ñu cotisé wul suñu poche duñu am. Léegi kon ñu siy woo ku mel ne ñoom Fally Sylla, ay ñoom Yacine Ndaw, Ousseynou Tine, ñi nga xamante ne ñoo ngi liggéey si nguur gi, ñu ngi leen di ñaan dimbal ñoom bu baax a baax.
En tout cas, on est très satisfait parce que je peux dire que ne bi mooy suñu première organisation Coupe de la Ligue, donc en Sanda, te vraiment ñu jëloon ko jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy ressources humaines, ñooy suñuy anciens. Donc di féliciter, di nuyu ñëpp aussi. En tout cas, on est vraiment content, on est vraiment content daal, kontaan nañu baax ci bis bi.
Lan ngay wax participants yi, mais aussi ñu ci jàpp?
Voilà, participants yi moom, franchement, un grand merci. Gis nañ ne club yi, responsables yi, même les participants, ñëpp góorgóorlu nañ ñëw teew. Donc les parrains ñi nga xam ne ñoo ñëw jàpp ci bis bi aussi, ñoo leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Franchement, ça a été long et dur, mais vraiment gis nañ ne ñoom jàpp nañ ci et la journée était bien aussi quoi.
Jafe-jafe yi?
Bon, contraintes yi bari na. Voilà, xanaa kay di ñaan yeneen organisation yi ñuy am, ñu am ci des soutiens vraiment, donc des autorités supérieures ñu gën ñu ci jàppale ci activités yi, ci côté logistique, côté financier et côté tout, parce que tamit on a besoin de ça. Donc juste loolu la rek quoi.
Dëkk fan?
Dëkk Tivaouane.
Donc mën nañu wax lan moo la dugal ci concours?
Waaw, concours bonheur moo ma ci dugal ak bëgg-bëgg.
Tey ban catégorie nga bokk? Est-ce que am ngay médaille?
Waaw, am naa ay médaille, am naa ay coupe. Man maa ngi bokk ci maître Bouba, ci moom laa jëkkee, mais avant may ñëw ci ñoom, ci Gambie laa commencé ba pare. Médaille yeeg coupe yeeg foofu laa ko jëlee, doo ko mën a ñëw fii ci ñoom, doo ko mën a àggale. Ci bi ma ñëwee dama recommencé waat, wàcce sama bopp.
Yan jafe-jafe ngeen am Tivaouane?
Jafe-jafe yi, ñu ngi am ay jafe-jafe pour ay règlement, ay ñu koy waxee, ay gants, ay yooyu noonu, ay matériel. Suñu bëggoon daal, dañoo bëggoon ñu dimbali ci ay matériel.
Lan ngay wax politiciens yi dëkk Tivaouane?
Waaw, politiciens yi dëkk Tivaouane vraiment ay jàmbaar lañ, dëgg Yàlla. Soutenir nañu ñun ñi nga xamante ne si ñun ñooy xale yi, jàppale nañu bu baax a baax a baax.
Mais jàppale bi doyul.
Ah, mais non, doyul.
Donc suñu journée tey bi moom am nañ ci kontaante bu baax, ndax bii mooy suñu première édition, maanaam compétition régionale bi nga xamante ne am nañ ko, te dañ fay jàll à 100 %, ndaxte formation yi nga xamante ne moom moo jot a am ci ginnaaw ak yooyu noonu yëpp moom moo waral loolu noonu.
Gis nañ ne daaw defoon ngeen la même chose, donc malgré Covid bi, cette année ci est-ce que bu baax par rapport ak daaw?
Donc daaw dañoo defoon benn passage ceinture, passage de grade, ceinture rouge, rouge supérieur. Donc ñu génnoon ci nag à 100 %, doon waajal compétition far mbas bi mu ñëw, à la fin ñu mujj a arrêté loolu noonu. Moom moo tax mujj ñu ko def daaw, mais ren lañ ko mujjee def quoi.
Échéance yi ñëw lan la war a doon?
Ah.
Prochaine échéance lan la war a doon?
Donc ñu ngi jubluwaat ci beneen compétition, en même temps ñu ngi jubluwaat ci beneen passage de grade, ñu ngi jubluwaat ci yeneen i stage, parce que stage yi dañu bari. Am na stage arbitrage, stage coach, yooyu noonu yëpp da ciy am ay stage yi nga xamante ne pour équipe bi la, équipe bu ligue bi, yooyu noonu yëpp ñu ngi ci war a jublu. En même temps dañoo war a taxawalaat équipe bu ligue bi, ndax feebar bi moom moo taxoon. Te donc comme loolu wàcc nañu léegi, dañu bëgg indiwaat équipe bu ligue bi, su ko defee muy équipe démonstration, équipe tawo, équipe sanda, yooyu yëpp ñu ñëwaat, ñu commencé waat liggéey bi.